Wante ba tey tawreetu Musa am na njariñ ci nun ñépp, ndaxte mooy fondement bi Yàlla tegoon ngir nu mën a nattu lépp li nuy dégg ba xam ndax ci Yàlla la jóge wala déet. Jaare ko ci sunu gëstu ci Tawreet, Yàlla feeñalal nanu ay mbóot yu bare te xóot. Tey ji nag fas nanu yéene jeexal sunu tukki ci tawreetu Musa. Waaye bala nuy dugg ci saar yu mujj yi, nanu fexe nafar li nu jàngoon ca ndoortele ba fi tey. Ci Tawreet gisoon nanu ni Yàlla sàkke nit ku jëkk ka ci melokaanam. Yàlla dafa bëggoon a am diggante bu xóot te neex ak nit ki mu bindoon. Looloo tax mu sol ci ruuwu nit xel ba mu mën a xam Yàlla, may ko xol ba mu mën a bëgg Yàlla te dénk ko coobare ba mu mën a tànnal boppam déggal Yàlla wala ñàkk koo déggal. Waaye gisoon nanu ni nit ku jëkk ka di Aadama tànne woon déggal seytaane ba lekk ci garab gi ko Yàlla aaye woon. Noonu mbind mi ne bàkkaar ci kenn nit la jaar, dugg ci àddina, indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp, ndaxte ñépp a bàkkaar. Te peyug bàkkaar mooy dee ak safara su dul fay si ñu sàkkal seytaane ak ay malaakaam. Noonu gis nanu ni Yàlla dàqe Aadama ak Awa toolu ajana ndax seen bàkkaar. Wante laata mu leen di dàq, Yàlla dafa yëgle woon ni mu fase woon yéene yónnee benn bés ci àddina ab ramukat ngir ubbil doom aadama buntu mucc ba gorel leen ci nootaangeg seytaane ak peyug bàkkaar. Naka noonu jàngoon nanu ni Yàlla woowe Ibrahima dige def ak moom xeet wu bees wu yonent Yàlla yi ak ramukat bi naroon a soqi ko. Kon Ibrahima moo jur Isaaxa, Isaaxa jur Yanqoba, te Yanqoba jur 12 doom yu góor ak ñaar. Noonu gisoon nanu ni Yàlla soppe woon turu Yanqoba mu nekk Israel. 10 doomi Israel ak ñaar ñooñu nag ñoo sosoon xeet wu bees wi Yàlla digoon Ibrahima. Wante gisoon nanu ni 10 doomi Israel ya jaaye woon seen rakk Yuusufa ni jaam ci Misira. Waaye lu waay ji moom ngay góob. Noonu gisoon nanu ni bànni Israel gépp nekke woon ay jaam ca Misira diirub 400 at. Teewul Yàlla fàttewul woon li mu digoon Ibrahima ak askanam. Noonu jàngoon nanu ni Yàlla woowe Musa te waajal ko ngir mu goreel bànni Israel ci seen buumi njaam.